Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay ñun fu nu jëm, ku ko xam na ma ko wax. Gaal ga, yëgle kaay gi ne cheetetetet ba nëgëni ba fii mu toll nii tembe, gone yaa ngi koy dëkk. Man day dama jomme, gone yi daa mel ni risque yi nekk ci gaal gi des ko xamul. Cey nit ak lu mu bëgg kay, loo ko ci wax mu sëgg, ndax dëggam lay jëndee gëddëm. Moo taxit dee gone yi dem nañu ca gaal ga. Vox Populi yëgle kaay ni ma am na geneenuk drame ngoo xamante ne xew na de ca place Ndeppe de ca Tëngéej kay. Yëgle kaay gi nee ma police laa la wax ñoo tiire ci kaw gaay yi de. Yëgle kaay gi nee ba am ku ca bal ba laal, mu daal di faatu, ca baat ba la ko bal ba jàpp. Vox Populi yëgle kaay ni ma la police tire sur des clandestins, Mbaye Fall tué par balle au cou, fusillade bu doy waar. Yëgle kaay gi ni ma moo taxit am na ay blessé de, waaye am na ñun fa jàpp itam ay góor ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi le. Ñoom day dañ doon waaj a dem par voyage ba daal di avorté, ndax gaañ yi dees leen a gis. Am ca jenn waaye ji woo ci turu Ngañ Sàmb, moom day fi toll ni tembe faatu Mbay Fall gi mitti na ko lool, waaye nag nee nañ libéré ñi nu jàpp. Kenn ca ña newoon ca gaal ga te itam yëkkati na ay kàddu, moom day nee xam nga lan moo ma ci mucc, lan moo tax ma rëcc ci? Ma ne ko lu ma mu ne ma xanaa mën a féey moo tax ma ni sëmbax ci ndox mi féey ba génn ci. Tëtëtë ñàkko mënul kay gisuma leen mbaaw. Moom day nee li ko gën a metti nag, ginnaaw faatu gi nga xamante ne moom la seen mag ji faatu, xaalis bi nga xamante ne moom la perte di 500 000 yi nga xamante ne mënan na cee dem marié ji. Waaye moom day détermination bu mat sëkk la àndal ci mbir mi. Ma nga naan day buñ mënee dellu des na ko def bu fi mooy nekkee. Ma nga naan réew mii di réew mi askanu sunu gaal nekkatul dëkk boo xamante ni ñun jeunes yu mel ni ñun mënees na fee dund. Waay cheetetetet waa jile kay ak ñi mel ni ñoom seen yaakaar daa yàkki ko ci réew mi le. Tribune yëgle kaay ni ma waaw, migration irrégulière yi kaay ma xamal la leen lu tolloog 30 sénégalais yaay lay la la ñoo ci faatu de ci wenn weer wii kese nga xamante ni moo di weeru juillet ci géej gi. 30 sénégalais faatu nañ ci. Mbir maa ngi bëgg a ëpp loxo de. Ma ne ko lu ëpp tuuru, xam nga ne yow ay vague gi géej kenn mënu koo téye ci ay loxo. Moom kay ngay tëm baa nga nuuru rek. Lu ci am ba des daal, mbir mi metti na te doy waar. Gone yaa ngi faatu di jeex ci géej. Te kat ñoom 30 yëpp, ñii Saint-Louis bi la ñu jógee, Ndar, ñii ca Tëngéej, Rufisque, ñii Caaroy ak fa nga xamante ni moo di ca Fass Boy. Ah wuyaay booy de dees na ko wax nag. Xoolal ma lii kaay nag, li ci gën a doy waar te gën cee yéeme mooy du ñaata fan la ñu am, 30 fan ba nga xamante ni gone yi dëkk nañu géej géej nëgë ni lu toll ak 150 jeunes amuñu ci ñoom benn information mbaa nouvelle. Waa lii doy waar. Tubaab day pas de nouvelle bonne nouvelle la wax, waaye gii ñàkk a jot nouvelle day ñun dalul sunum xel. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar fuur for tàng jër ngay simb leexu. Nouvelle bii nu jëlee ca New York day neex nu benn yoon. Yëgle kaay gi ni ma Les Échos, waaw, ab taximan ca États-Unis moom day la ñu fekk ci ab taxi am mu faatu, te kat waaja sénégalais la. Mooy liit yi mën a di doy na waar kay. Libération yëgle kaay ni ma kaay ñu dem de ba tey ca fa nga xamante ni moo di rangi Pastef ya. Ñàpp maa ngay wéy di am. Am na ki beneenu militantu Pastef boo xamante ni ngoyees nanu ko. Kooko Nafi Diagne la yuyoo, ñu gëj koo xam ci yaayu Serigne Salim. Moom ci jëmi boppam fa moo liggéey lan ko fekk ni ko nappuus yóbbu. Du Hannibal Djim, du xam ngeen ko, moom itam de ma nga ca hôpital principal. Maire bu Thiaroye-sur-Mer ba, yëgle kaay gi ne kooko maître El Hadji Mamadou Ndiaye lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam de yëgle kaay gi ne jàppees nanu ko. Membre la ci Taxawu Sénégal. Moom nag ñu ngi ko jàppe ci ab benn mbirum escroquerie, waaw, luubal boo xamante ni 3 milliards la moo doom loo ca wut. L'Observateur yëgle kaay ne ma kaay ma dikkal la ci manifestation yi mars, avril ba juin 2023. L'Observateur yëgle kaay ne ma doyen des juges kay bouclé na la nga xam ne moo di dossier manifestant ya. 22 dossiers, 162 inculpés, dont 24 déjà envoyés en jugement, ak ñaari dossiers yoo xamante ni 12 yëpp collecture na. Tey lii ma ne coow li kay yéemane te doy waar. Ma ne ñi ma doon laaj Adji Sarr, Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ne ma Adji Sarr exilé na. Ma ne ko Adji Sarr fu mu dem? Mu ne ma moom kay ku koy seet te demoo ca Angleterre doo ko gis. Adji Sarr nga ca Angleterre. Mandat yëgle kaay ni ma Adji Sarr borom Sweet Beauté, du xam ngeen ni mbirum Sweet Beauté bi mooy law di law ba alawti ko ci mbirum Sonko mi, ba daal di ko xañ lépp lu jëm ci wàllum 2024 yi lée. Yëgle kaay gi ne Adji Sarr invalide Sonko pour 2024, lu jin njaaga mooy njaag. Ñëw jox yor yor yëgle kaay kàddu ga, mu joxal ñu ko ka nga xam ne moo di Babacar Niang suma assistance. Yëgle kaay gi ne mu dikkal ñu ci conséquences yi nga xamante ni moom moo nar a arrivé leaderu Pastef bi le ci ñàkk lekkam gi lee. Ma nga naan nañ xam ne nag état bii di nguurug askanu sunu gaal, lépp lu nar a arrivé Ousmane Sonko, nañ xam ne état bu Sénégal mooy responsable ba. Ci jooju la jamono de waa Taxawu jóg nañ nag àddu dànkaafu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi, fas yéene leen a riik seen place. Waa Yeewi ca L'Observateur ña nga naan Barth le torchon et les charognards, ils font pitié. Vox Populi yëgle kaay ba tey jox kàddu ga Barthélemy Dias, mu naan Sonko ak ñi mu àndal di ay leader Yewwi Askan Wi ñoom ñooy vrai traître yi laa wax. La danse des charognards ne prospère pas. Du am na ñu jëloon solo gam gatsa gatsa bi fi mu toll ni tembe, gis nañ fi ñu ne. Barthélemy Dias ay wax de moo ñoom tey ji ana lum leen jural? Du gis nañ fi ñu nekk ñoom ñëpp. Ma nga naan pouvoir bi boo ko bëggee jot dañ lay sànnil ay xob nga jot ci loolu dong nga ko mën a jot.
Jote waaye xeex du la may dara. Quotidien yëgle kaay ni ma fi ñu toll nii tembe kay xeex bu mitti la, mortel combat ci diggante Taxawu ak ñawoon Pastef. Barthélemy Dias ngay wax de, nee na vrai traître yi ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo génnoon keroog ba ñuy voté réhabilitant Khalifa. Ca naka noonu ñu dem seeti Bés bi le jour, mu indil ñu intervention militaire ca Niger. CEDEAO de ñoom ci jëmi boppam maye wuñu dara. Organisation CEDEAO bii de xamaluñ décidé déployer ay force am laa la wax, teg ko ci axe pour rek mën a restaurer l'ordre démocrate, la crainte wàññi l'inquiétude jihadiste kay boo wattuwul mu am ca Burkina nag ak waa Mali, ñoom avertir nañ leen. Laas yëgle kaay ni ma waa CEDEAO kay activé nañ seen force d'attente, nuppi nañu taxaw di xaar. Yëgle kaay gi ni ma intervention militaire immédiate ca Niger, bu nu wattuwul kay bal tàkk. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma moom kay lii ma gis moom dalalum xel, la CEDEAO avance vers la guerre. Tafa Gueye mi yóbbu woon gone yi laa la wax ca basket ba mel ni kuy guerre ak ñoom ndax bëgg ndamam moo taxoon mu doon yuuxu gone yam déet. Lu ci am ma des daal, moom démissionné woon na, waaye nag gën naa sànni la nga xamante ni moo di éponge ba wii sport ko xamle. Xam nga moo nekkoon directeur technique national, nekkatu ko nag, moom gën naa sori gone yi lee. Sunu lamb yëgle kay àddu maa nga ca jàggirur ga. Tey de waxuma ci wàllum yëq jiital gi, lu ci am ba des daal, bu dee wàllum jeexu yëq jiital gi moom Jackson Nicolas moom jël na tànki Sadio Mané. Maa la ko mbii mi de, Record yëgle kaay ko xamle. Waaye ci jàggiruur gi laay wax de, Ama Baldé ak Gris Bordeaux na ñëpp xam ne le 1er octobre gi nu jëm la di combat njaar ndéem. Waaye ku ne xam na ni Yékini moom référence la ci gone yi, ku jaar ci ay tànkam foo jaar am ndam. Sëy latiir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, fekk nañ leen fa di leen jàpp loxo, daal leen di nuyu. Mbokk yi, char leen, jox leen seen wàcc, waaye kontaane leen itam bu baax a baax a baax, di leen wax ni café gaa ngi noonu, dañ koy naan ba simbaleexu. Ñun ñëpp rek dañuy simbaleexu ci café gi. Nuyu naa ñëpp nag. Waaw, borom bës bi Maguette Cissé, ah madame Touré, ah waaw, ci loolu nag day doy waar de. Ah yow daal yaa bëgg a téye bës bi, ah ci jëlal. Ah si de moom am na lu ci gaañi woy. Waaw, waaye nag ca gam nee nga yaay borom bës bi moom fobal salaam tegtal ak jàmm nan ko ba mu jël na fob. Ay ci nuyu leen ñëpp nag, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye ah kontaane ñëpp itam. Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama gaay yi, sama gaay yi yëpp, maa ngi leen di bëggee. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Père éducateur yi yoo jóge ca Gosaas ñëw ci Thiès it, maa ngi leen di nuyu. Gone yi dinaa leen seet si. Ah mbokk yi nag, ngeen gis tey sunu xol xawul neex nag à 100%, neexul sax kay, ndax sunu doom jooju faatooti, Mbay Faal faatooti, faatu noonu ci dàq gun leen dàq ba tiire ay bal ba moom mu jot caa jël benn ca Kuuba. Bu nu sukkandikoo ci yëglekaay yi, mu nekk lu métti lool. Waaw, Mbay Faal ndeysaan, métti na lool nag, métti na lool. Waaw, métti na lool nag, métti na lool vraiment, mënuñu cee wax sax. En tout cas ziar nañ Mareetu Fall, di ziar Ndoy An, di ziar Dieynaba Ndiaye, di ziar Pullo sama xarit Abdou Lahat Diop, Abdou Borom Afrique du Sud sama xarit, jëwlin Mamar Keba Dia, Mor Diouf, Baye Lat Diop Argentine, Moustapha Mauritanie, Astu Dramé, kooku sama yaay la bu baax a baax, maa ngi koy nuyu. Mamadou PDG maa ngi koy biggee, Papa John Papa maa ngi lay biggee, Ali Ndiaye sama xarit, yaay Malado Koné maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama yaay yëpp. Ah Serigne Mbacke Ndiaye maa ngi koy biggee, di biggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu. Mbokk yi nag, mënul ñàkk ma lim ñi nga xamante ni ñoom ñooy commenté saa su nekk. Ay ci ñu dem, gis naa fa Ibra Fati, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Waaw, nee na fan si numéro 2 Genève. Ibra Fati maa ngi lay bëggee, di bëggee waa Genève, di bëggee El Hadj Sakho bu baax a baax. Waa un bi kanati la sax. Ah ndaw bëri candidat Pulo maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah Abdou Salam Sarr nee moo ko moom, waaye Serge John nee na moom it kenn du ko ci ëppale. Waa tey mu neex de. Jibril Sène maa ngi koy bëggee, di bëggee Aboubacar Dabo, kooku sama xarit la, yàgg nañ lool. Jibi Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mamadou Diouf itam maa ngi koy nuyu, Cheikh Wade, di bëggee Papa Diop, di bëggee Astou Dramé, maa ngi koy wax léegi, sama yaay la, ak ñoom Koddu may Muno Ndiaye, ma bëggee Guèye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Bamba Bamba maa ngi lay bëggee, Bamba Salam maa ngi koy bëggee. Maa ngi nuyu Cheikh Modou Diouf, di bëggee Diop, Cheikh Modou Diop, Cheikh Oumar Diop, Cheikh Modou Diop, Modou Baye Diagne, sama gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Góora lay itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee. Omar Diallo ngi nii, maa ngi koy bëggee. La Lahat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam. Amiin ci ñaan yi, yaa mën a ñaan, macha Allah. Mia maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadim Diagne également, Dame Kunta, Saliou Sila maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Lamine Ndiaye, di nuyu Rassoul Sarr, di nuyu Papa Thiaw également. Seynabou Sall itam maa ngi koy bégee. Baye Modou Yadd, café gaa ngi noonu naanal. Mamour Faye, café gi ñu ngi koy xelli bu baax a baax. Pape Mbadj, ah ana gars yi. Serge John maa ngi koy wax léegi. Kéba Dia également, na ñëpp ñaan ñànk lëy. Papa Diop ak képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu ci biir réew ak bitim réew. Mbokk yi dina kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine Baye Serigne Saliou Baye Modou. Merci.